Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk jullit ñi, mbokk réew mi ak waa bitim réew, mbokk yi nga xam ne ñooy suivre chaîne bi di Evenprod Média, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di tàmbalee ci nuyoo bi kilifa kër gi, moom mi nga xam ne moom la Yàlla teg ci bopp kër gi. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko ñaanal jàmm ak tawfiq, ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi xëy ak a wàcc di góorgóorlu ngir liggéey bi ñoŋ jëm ca kanam. Ñoo ngi lay nuyu, di la ñaanal jàmm ak tawfiq, di nuyu ki Yàlla jiital ci réew mi ak mboolem kilifa diine, kilifa aada, fu waay mën a nekk di topp di seetaan sunu jataay bi muy émission La Ruqya, ngeen ci ànd ak oustaz Ibrahim Gueye. Di nuyu aussi tamit sama interlocuteur bi nga xam ne la fois passée maa ngi nekkoon ak moom, Seydina Aline. Donc noonu lay demee, ñaari ayu bés yu nekk ngeen am ak Seydina Aline, ñu seq ay waxtaan ci ay thèmes yu wuute, waaye du ñàkk tamit man di ngeen ma am man kese, incha Allahu taala, ñu seq it yoo xamante ne nii yu ama am solo. Su ngeen fàttalikoo, mbokk yi, bi may mujjee toog fii ak yéen, maa ngi doon wax ci muslaay. Donc loolu la ñuy continuer, muy la protection selon l'islam. L'islam ni nga xam ne noonee la jàngalee muslaay, muslaay yi nekk ci biir diine, muslaay yi nekk ci Alquran ak muslaay yi nekk ci waxi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yow mi nga xamante ne nii da nga ragal sa dundu parce que Yàlla dafa defal ay xéewal, nga ragal cat jàpp la, wala nga ragal liggéey, wala nga ragal njabar, wala lu mënti doon, ngay wër fu nekk di paas di dem, dégg nga, di wuti ay muslaay, bul demati fenn, ñëwal nga toog. Bu soobee Yàlla ak Evenprod Média dinaa la jàngal, dinaa la jox ay muslaay yu efficace, yu original, yu jàppandi, yoo xamante ne nii Yàlla ko yonantam ñoo ko jox garantie bi nga xamante ne nii am na ko, nga mën koo jëfandikoo, man cee muslu yow ak sa njaboot, man cee muslu yow ak sa borom kër. Parce que aussi tamit, mbokk jullit ñi, cat dëgg la, day jàppee, njabar aussi lu am la, day attaqué waake, seytaane aussi tamit dafay dugg ci kër, dugg sa njaboot, dugg sa dund, lu la mën a perturber la ci ay anam yu baree baree bari bari bari. Léeg-léeg da ngay gis ci réew mi koo xam ne dafay liggéey lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, mu daal di taal otoom dugg ci àll bi. Boo ko ne looy wuti, mu naan damay wuti li nga xam ne mooy muslaay. Léeg-léeg gis ku jóge Europe, dagg bi avion, ndeysaan, ñëw def vacance am ba mu des balaa vacance bee jeex mu dugg ci àll bi. Boo ko ne looy wuti, mu ne muslaay. Bal yenn saa yi sax nga gis koo xam ne congé la koy jëlal, dugg ci àll bi ngir wuti ay muslaay, dépensé si alal ju bare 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 bari, dépensé xaalis bu bare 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 bari, alors que xamuloo ne l'islam ji nga xam ne moom la ñu bokk ñun ñëpp, yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale na ay muslaay yoo xam ne yu jàppandi la, yu disponible la, yoo xam ne nit ku nekk mën na ci gis bopp. Bu soobee Yàlla ak émission La Ruqya, ci seen partie bi di la protection selon l'islam, danaa ñëw ak yéen ci anam bu nekk ci xeeti muslaay. Booy sol sa yére, am na muslaay. Booy naan ndox, am na muslaay. Booy dajeeg nit koo ragal, am na muslaay. Booy dem ci bërëb boo xam ne da ngay ragal ñu fexeel la fa, am na ay muslaay. Booy dajeeg buur, am na muslaay. Booy jël parole ci biir mbooloo, am na muslaay. Boo toogee ak ay nit ngay dem di leen won ginnaaw, am na muslaay. Booy toog, booy jóg, booy sol sa dàll, booy nekk ak sa soxna, booy nekk ak sa njaboot, booy lekk, booy naan, amul dara dara looy def ci diine lu dul muslaay. L'islam jàngale na la ban muslaay nga cay def ngir mën laa aar, ngir mën laa protéger, ngir mën laa sàmm. Bii passé jàngal nañ leen muslaayu génn kër. Muslaayu génn kër, maanaam booy génn sa kër, muslaay yi nga xam ne moom ngay jàng, defoon nañ ko ci chaîne bi. Boo ko seetee di nga ko gis, muy muslaay bu am solo boo xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam wax na lam cay wax, jàngale ci lam cay jàngale. Maa ngi leen koy suggérer ngeen delluwaat si te jéem koo jàng, jéem koo mokkal, parce que guddul. Tey dama leen indil beneen xeetu muslaay, muy falaqi ak naasi. Falaqi ak naasi muy qul a'udhu bi rabbil falaqi ak qul a'udhu bi rabbi naas. Nga xam ne képp kuy jullit, man gëm naa ne man nga saar yooyu, muy qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbi naas. Ñu jàng saar bi d'abord, bu ci xejee ñu ñëw détaillé ko, wax la njëriñ li nga xamante ne ni moo nekk ci saar yi, muy secret yi nga xam ne moo nekk ci saar yi. A'udhu billahi min ash-shaytan ar-rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma xalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri naffathati fil uqad, wa min sharri hasidin ida hasad. Loolu mooy première saar bi. Ñaareel bi mooy bismillahi arrahmani arrahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, Maliki nnaas, ilahi nnaas, min charri lwaswaasi alxannaas, alladi yuwaswisu fi suduri nnaas, min aljinnati wannaas. Di ñaari saar yoo xam ne premier saar bi cinq versets moo ci nekk, deuxième saar bi six versets moo ci nekk. Mbokk yi, saar bi lan la ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam wax? Yan secret moo nekk ci saar bi? Allahu akbar. Déglul bu baax, wutal bic ak xalima, wutal bic ak fooy nga noté bu baax a baax a baax. Saar bi, benn saxaaba nee nañu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, avant Yàlla di wàcc ci moom saar yi, dafa am ay muslaay yoo xam ne daa daan xëy di ko jàng, di ko musloo moom rasulillahi alayhi salaatu wasalaam. Waaye bi Yàlla wàccee ci moom ñaari saar yii, muy qul a'udhu bi rabbil falaqi ak qul a'udhu bi rabbin naas, tellement que saar yi dañoo am doole, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bàyyi lépp lu mu doon musloo, lépp luy xeeti muslaay, yonent bi alayhi salaam da ko bàyyi, daal di jàpp ci ixla qul wallahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin naas. Allahu akbar. Xoolal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan xëy di jàng ay muslaay, yenn yi mu koy jàng di ko ëf di raay ci yaram bi ngir muslu, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, parce que nit la, li ñu gaar, li ñuy gaar mën na koo gaar moom rasulillahi alayhi salaatu wasalaam, nit la. D'ailleurs sax wér na ci ay textes yu wér ne moo yonent bi mos nañ koo atteindre ci wàllu mystique, ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam effectivement mos nañ koo jàpp ci wàllum mystique, ba saar yii sax loolu moo taxoon ñu wàcc ci kaw suuf. Tellement que saar yi dañoo am doole ci wàllum muslaay, am doole ci wàllum dindi cat ci sa yaram yow, mais am doole ci wàllum dindi njabar, dindi liggéey ci sa yaram. Tellement que saar yi, yonent bi alayhi salaatu salaam, bi Yàlla wàccewee saar yi ci moom, yonent bi dafa bàyyi lépp loo xamante ne ni da ko doon jëfandikoo ci cadre muslaay, daal di jàpp ci saar yi di ko musloo. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ab jullit musloowul lu ëpp doole ñaari saar yi le, muy qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin naas. Information bii ma la jox, danga waroon fay alal ju bare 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 ngir ñu xamal la ko. Ñoo ngi nii di la ko xamal gratuitement. Déglul, ma ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ci kaw suuf, doomu aadama ci kaw suuf, manta am muslaay, manta am kaaraange, manta am protection bu ëpp doole ñaari saar yi. Mbokk yi, lii bu ma ko waxoon, bu la neexee nga ne ma waxoo dëgg. Sama maam bu ko waxoon mën nañ koo weddi, sama baay bu ko waxoon mën nañ koo weddi, keneen ku waxoon loolu mënees na laa weddi. Waaye rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne Yàlla moo ne lu mu wax dëgg la, laa yantiqu anil hawa, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne yow moomu mënoo am benn muslaay, mënoo am benn kaaraange, mënoo am benn protection bu ëpp doole ci àdduna nga dem dellu ci ñaari saar yii di falaqi ak naas. Mbokk yi, loolu dimension bu kawe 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 la. Des na rek nga gëm ko. Allahu akbar. Des na rek ni nga ko gëmee. Léegi ñaari saar yi nan lañ ciy musloo? Nan lañ ciy musloo? Jàppal bu baax, képp koo xamante ne nii yow yaa boo xëyee julli fajar ba noppi, boo jullee fajar ba noppi, julli fajar day nekk avant jant bee fenq, julli fajar day nekk avant jant bee jóg. Kon bu fekkee julli woo fajar, bokkoo ci li may wax, amoo choix, il faut nga jóg julli fajar. Képp koo xam ne Yàlla wërsëgal na la nga julli fajar ba noppi, fi nga jullee fajar, balaa ngay jóg nga jàng saar bi ñetti yoon, jàng beneen saar bi ñetti yoon. Nga jàng qul a'udhu bi rabbil falaqin ñetti yoon, jàng qul a'udhu bi rabbin naas ñetti yoon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ci loolu Yàlla dana la sàmm, dana la sàmm ci mboolem luy lore, dana la sàmm ci njabar ba kenn du la mën a liggéey, dana la sàmm ci cat ba du la mën a dal, dana la sàmm ci seytaane, dana la sàmm ci lépp loo ragal ba jant bi di fenq, ba jant bi so. Bu jant bi di so mu tombeeg julli tàkkusaan. Gis nga encore julli tàkkusaan, Boo julee tàkkusaan ba sëlmal, balaa ngay jóg, loo yàkkamti yàkkamti, jàngal saar yi bu nekk ñetti yoon encore, muy qul a'udhu bi rabbil falaqin ñetti yoon ak qul a'udhu bi rabbin naas ñetti yoon. Foofu it yonent bi nee na Yàlla dana la sàmmal boppam ba ngay tëdd ci lal. Booy tëdd ci lal tamit kazalika, yonent bi saa salaam nee na boo toogee sa kaw lal nii di waaj a nelaw, tàllalal say loxo, jàngal qul huwallahu ahad. Foofu da ngay dugal qul huwallahu ahad ñetti yoon, jàngal qul a'udhu bi rabbil falaq ñetti yoon, jàngal qul a'udhu bi rabbin naasi ñetti yoon. Ëf raay saw yaram, daal di koy maase ci saw yaram ba mu daj, ëf ko ci loxo yi, maase ko ci yaram yi ba mu daj. Bu la neexee nga jàng ko benn benn, répété ko ba muy trois fois, nga raay ci saw yaram ba mu daj. Loolu boo ko defee da ngay nelaw en sécurité. Léegi xoolal ñetti étapes yii ñu la ko jàngale pour wax la ne effectivement lii yonent bi rek ko mën a jàngale. Xoolal ñetti étapes yooyu, ay étapes yu technique la. Ginnaaw julli fajar ñu ne la jàngal saar yi bu nekk ñetti yoon. Ginnaaw julli tàkkusaan tombeek jant bi di sow ñu ne la jàngal saar yi bu nekk ñetti yoon. Booy tëdd ci lal ñu ne la jàngal saar yi bu nekk ñetti yoon, nga ëf raay sa yaram, da ngay am kaaraange, am muslaay total. Léegi lu tax ñu choisir heure yooyu? C'est stratégique. Déglul ci lu ñuy tuddee la science de la sorcellerie. Bu dee baatu nasaraan bu jub na, man nee naa leen tubaab bi dama leen koy joxee nu ma ko yëgee rek, après yéen ngeen gérer ko, am problème, àdduna amul solo. Ci li ñuy tuddee la science du mystique, xam-xamu njabar, heure yii nii mooy heure yi gën a efficace dans le monde mystique pour jàpp nit. Ma ne la heure yi ma wax nii mooy heure yi gën a efficace dans le monde mystique pour njabar nit. Yow fi mu ne nii, bu ñu la bëggoon a njabar, njabarkat bi bu la jéemee jàpp ba sonn mu të, day bàyyi ba waxtu fajar balaa jant bee jóg mu jàpp la. Heure boobu noonu heure bu efficace sax ci monde njabarkat yi, ci njabarkat yi heure la bu efficace pour ñu mën laa jàpp. Moo tax di nelaw ba jant bi fenk lu dangereux ngi noonu, dara gënu koo dangereux. Nelawkat maanaam biddantikat, ñi gën a neex a jàpp ci wàllum njabar mooy biddantikat yi. Waaw, ñi nga xam ne duñ jóg fajar mukk, ñooñu ku leen njabar jàpp leen, ñooñu ku leen liggéey jàpp leen, ñooñu mënuñoo rëcc ci wàllum njabar. Waaw, moo tax boo gisee ku naan man su ma nelawee ba yeewu sama yaram bi day diis ak yaram bi day méttee ak day mel dañ ma doon dóoreet, biddantikat la. Seetlu li ma la wax. Ñi nga xam ne Yàlla wërsëgal na leen bu fajar jotee ñu jóg jàpp julli ji, ñooñu duñ am problème yooyu. Seetlu li ma la wax rek. Waaw, biddantikat la plupart, dégg nga, day neex a atteindre ci wàllu mystique, day neex a jàpp, parce que heure boobu noonu heure bu efficace dans le monde mystique pour njabar nit mu jàpp. Je vous parle avec beaucoup de connaissance, maa la ko wax. Waaw, bàyyi ci xel. Waaw, te biddanti day bloqué wërsëg. Biddanti day bloqué wërsëg. Waaw, biddanti day bloqué wërsëg. Loolu waxi yonent bi la alayhi salaatu wasalaam, allahumma barik li ummati fi bukurihim. Biddanti day bloqué wërsëg, maanaam day tëj nit, baaxut bu ko def. Même bu dee jigéen boo setul sax, boo nekkee en période de règle, man dama lay proposer bu waxtu fajar jotee jógal, yaa xam looy def. Bu waxtu fajar passé demal nga nelaw waat boo bëggee nelaw. Même bu dee dimanche, boo liggéey jiwul dimanche sax, am na ñoo xamante ne nii duñ ay jullikati fajar de, ay yeewikati fajar lañ, profité ci julli gi ngir liggéey ji, parce que buñ ko defoon dañuy tardé, ndax dimanche duñ jóg. Jàkk yu baree bare bare dimanche premier sap bi du fees, gaa ñi dañuy dallu. Maa la ko wax. Sama benn cousin, jamono ba may jàng, ba ma nekkee élève, ñoo bokkoon benn néeg di fanaan maak moom. Waaw, fa muy liggéeyee sori. Mu naa man oustaz, booba duñ ma tuddee oustaz ndax ab élève laa woon. Mu ne man Ibrahima, ma ne ko waaw. Mu ne ma booy julli ci fajar nga yee ma. Ma ne ko waaw, am problème. Saa yu may julli ci fajar ma koy yee, lundi, mardi, mercredi, jeudi, samedi ci guddi. Mu ne ma moo bi ñuy waaj a tëdd, mu ne ma tey moom jarul nga may yee quoi, xam naa ne garaawut. Ma ne ko aha, parce que liggéey ji woo moo tax ku lay yee yal na dee yow. Bu ma la yeewee rek yal na dee, du ma la yee. Noonu laa bàyyi nag, yeewatuma ko, muy biddanti rek. Mu ngoog. Kon heure boobu noonu muy waxtu fajar, heure boobu heure bu stratégie la pour jàpp nit ki ci wàllum njabar. Xoolal yonent bi saa salaam ne la jógal nga julli, boo jullee pare jàngal ixlaas ñetti yoon, falaqi ñetti yoon, naasi ñetti yoon, Yàlla aar la, sàmm la, protéger la. Ñu ne waaw, ak ban? Ñu ne bu jant bi di soo.
Jant bi buy soo foofu, yonente ba am na lu mu fa jàngale lu yéeme ne jant bi buy soo day sox ci diggante ñaari béjjënu seytaane. Waaw, béjjënu seytaane fi mu ne nii, xam nga seytaane kenn mësu koo gis, waaye boo wutoon ab dessiné kat ne ko dessineel ma seytaane, day dessiné benn affaire ba noppi def ci bopp ba ñaari béjjën nii. Boo demee ci film yi gars yi di wane ay jinne ak seytaane ak yooyu, dañuy wane benn affaire bu am ñaari béjjën yu ne nii. Waaw, yonent bi alayhi salaam nee na seytaane jant bi buy so day so ci diggante ñaari béjjënu seytaane yi. Donc waxtu woowu muy waxtu jant bi buy so, diggante boobu aussi heure bu dangereux la, heure bu garaaw la ci monde njabar pour ñu jàpp la ci wàllu mystique. Am na doomi aadama yoo xamante ne nii pour nga jàpp leen ci wàllum njabar, il faut nga bàyyi ba jant bi di sox. Feek jant baa ngi tàng doo leen liggéey ba jàpp leen mukk ci àdduna. Feek jant baa ngi tàng doo leen njabar ba jàpp leen. Moo tax am na ñoo xam ne guddi gépp mën na noo feebar, waaye bu naaj bi tàngee ñu wér, dara du leen dalati. Am ñoo xam ne journée bi yépp dañuy ne ci jàmm, waaye bu jant bi di soo ñuy feebar. Am na nit ñu mel noonu. Am na nit ñoo xam ne toute la journée dañuy nekk ci jàmm, waaye bu jant bi di so rek ñuy tàmbalee feebar. Seen feebar day tàmbalee bu jant bi di so jëm timis jëm gee, fa la seen feebar di tàmbalee. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne la muslul, boo julee tàkkusaan ba noppi muslul ixlaas, falaq ak naas, bu nekk ñetti yoon nga koy jàng. Mu des booy tëdd di nelaw, heure boobu ngay tëdd di nelaw, tëdd di nelaw, xam nga tëdd di nelaw moom amul heure exacte. Doomi aadama yi am na ñuy tëdd 20 heures, am ñuy tëdd 22 heures, am na ñuy tëdd 23 heures, am na ñuy tëdd 0 heure, 1 heure du matin, am na ñoo xam ne 2 heures la ñuy tëdd nelaw, ça dépend. Mais liñ la bëgg a wax mooy jamono ba ngay tëdd di nelaw mooy sa waxtu yow. Foofu dañ laa bëgg a jàngal ne la doomu aadama ay moment de insécurité yi nga xamante ne nii doomu aadama da koy am ci dundam, tëdd di nelaw da cee bokk. Moment bi ngay nekk ci toilette bi yow doomu aadama, moment d'insécurité la ci yow, nekk ko en sécurité. Biir toilette doomu aadama du nekk en sécurité, parce que garde corps sax ci buntu bi la lay xaar, du la fekk ci biir toilette bi am abadan. Amul benn waay boo xam ne garde corps am da koy gunge ba ci biir douche bi, mun na ci chaise bi, garde corps bi taxaw ci wetam di ko xaar mu pare. Déedéet, ci buntu toilette bi kay la koy xaar. Kon dans les toilettes, ci biir douche, nit ki dafay nekk insécurité la ci biir doomu aadama. Booy nelaw noonu la mel. Nelaw moment d'insécurité la ci nit. Nit ki buy nelaw yëgut li ko entouré, li xew ci li ko wër yëgu ko, xamu ko. Foofu da nga soxla kaaraange, soxla muslaay, soxla protection. Muy benn. Ñaareel ba mooy li ñuy tuddee tabiatul insaan. Doomu aadama naturellement ni ko Yàlla binde suñu boroom dafa soxla muslaay. Dafa li ma bëgg a wax mooy doomu aadama ni dafa am nit ñoo xam ne ni leen Yàlla binde doo leen jàpp mukk ci wàllum njabar fii ak dañ nekkuñ tëdd di nelaw. Effectivement li ma lay wax nii, njabarkat boo xam ne da daan njabar nit ñi, Yàlla wërsëgal ko mu tuub, moo ma ko wax. Xam naa benn waay dina laaj ne oustaz li muy wax nii fan la ko xamee. Maanaam li ma lay wax ku dund expérience moo ma ko wax. Moo ma ne am na nit ñoo xamante ne nii fekk ñu ngi xoole doo leen liggéey ba mu jàpp, fekk ñu ngi xoole loo leen fexeel mu feeñ, fekk ñu ngi xoole loo def si ñoom du antu. Dafa am nit ñoo xam ne noonu la leen Yàlla bind, du téere, du gàllaaj, du ndomba, du dara, naturellement noonu lañ mel. Pour nga jàpp leen mystiquement faw nga assurer ndax ñu ngi nelaw, ndax ñu ngi nelaw. Bu ñu nekkul di nelaw la, maanaam moment de sommeil bi, moment de sommeil bi, moment boobu kese nga leen mën a njabar ñu jàpp. Allahu akbar. L'islam ne la yonente bi saa salaam jàngal la ñaan goo xamante ne nii booy nelaw nga koy def. Balaa ngay nelaw la lay wax yonente bi ne la jàngal lii. Allahu akbar. C'est moo tax damay faral di wax ne doomu aadama li koy musal du nekk mukk ci lu muy takk. Parce que bu fekkee yow da nga am benn ndomb booy takk pour mu protéger la, pour mu aar la, aar la. Am na ndombo yoo xam ne booy sangu da nga koy tekki, moment boobu nga ko tekki nekkatoo en sécurité. Am na ndombo yoo xamante ni booy sëy ak madame da nga koy dindi, moment bi nga koy dindi nekkatoo en sécurité. Am na ndombo yoo xamante ne nii boo nelawee mën nañ koo dindi, buñ ko dindee doo nekk en sécurité. Mais yow ñaan gi nga jàng yow ëf ko raay ko sa yaram, loolu moom fu ñu koy dindee? Ma ne su ko dindi. Kon booy nelaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne la jàngal ñaan gi, da lay musal say nelaw. Kon heure yi du par hasard, Li nga fay jàng wax nañ la ko ngir nga mën a muslu. Fi may jeexale, mbokk jullit ñi, mooy faw ñu taxawaat bu baax ci ñaari saar yii, muy Ixlaas, Falaq ak Naas, muy Falaqi ak Naas, muy xul bi falaq ak xul bi naas. Bu dee Ixlaas bi, muy xul walaaw ahad, mën nga ko jàngale ci biir saar yi booy muslu, nga xam da ngay jàng xul walaaw ahad ñetti yoon, xul ba falaq ñetti yoon, xul ba naas ñetti yoon. Léegi nag, mais saar yi am muslaay dëgg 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 mooy Falaqi ak Naas. Moom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne doomu aadama musloowul ci kaw suuf, ab julit musloowul lu ëpp doole Falaqi ak Naas. Te mën nga koo, yow mën nga koo utiliser comme muslaay, mën nga koo utiliser pour sa njaboot. Mu des léegi naka nga koy utiliser pour musal sa njaboot, sa doom yi nga xam ne léeg-léeg nit daf may woo ne ma sama doom bi day tiit guddi, di nelaw di tiit, di yeewoo ko di jooy. Ixla Falaqi ak Naas yi muslaay la pour xale yi, muslaay la pour waa kër gi, muslaay la pour oto bi, muslaay la pour bureau bi, muslaay la ci lépp lu manti doon. Des na rek mode d'emploi bi ak naka nga koy utiliser ak saar yi, lan la ci Yàlla wax, yan secret moo ci aju, lan la ci Yàlla subhanahu wa taala dëgg-dëgg di joxe comme message. Loolu lépp il faut que ngeen continuer di ñu topp ci seen émission bi di la Rukiya ak rubrique bi ñuy tuddee la protection selon l'islam. Dina gën a leer bu soobee Yàlla. Yal na Yàlla defal leen jàmm te defal ñu ko àdduna ak alaxira. Wa axiru daawaana alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.